Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram maa ngi leen di nuyu baax, jaar leen mbaa yéen a ngi ci jàmm. Yal na Yàlla doole tawfeex bu baax ci barke alxuraanu karim. Ñu dellu si waat ci sarax yi ak yi nga xam ne moom moo ci aju ak heure yi nga xam ne moom la étoile yi di génne te ñenn ñi di ko tuddee planète. Waaye lu ci mën a xew rek ñu ci indi leeral yoo xam ne du ñàkk nit ki mën na ci jariñu bu baax ci kattanu Yàlla. Dinañ ci boole tey indi tuuti ay lim yoo xam ne nit ki dina ko mën a jëfandikoo ci hasbunallahu wa nihmal wakilu, ndax wax ji nga xam ne Jaxfar waxoon na ko ci, ku nekk xam na ko, Jaxfar ak histoire am bi nga xam ne yonent bi daan na toog sallallahu alayhi wa sallam ba ci kanam di wax ne aleykum salaam, bu ñu ko laajee kan lay fay nuyoo mu ne Jaxfar moo fi romb ak malaaka yi. Kon mel na ni lu ñu wax ne ci moom la jóge rek lu wér lay niru. Ak ku ñu wax tamit Ibrahima Riyahi, mel na ni du ñàkk mos ngeen a dégg, ak yeneen boroom xam-xam yu bare bari, ba ci ñi nga xam ne ñoo ne ci suñu réew mi sax bind ay bind yu bari yoo xam ne xëy na kislaaye mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil. Kon baax na ñu mën la cee wax ay njariñ yu baree bari incha allah yoo xam ne di nga ko mën a def. Ginnaaw nag bu ñu waxee ñaari tabian yi ba pare, ci lañ ciy ñëw, Mami Diop ak Aysatu Si, te mooy Aïsa rek. Ci ñaar yooyu la ñuy ñëw ba pare doogay ñëw ci hasbunallahu bi wa ni'mal wakilu. Bu ko defee Mami quatre, bu ko defee Mami Diop mi tabian bi dafay nekk naar yu maanaam safara, mu xamee ko noonu. Étoile bi nag di nekk ndem soob na Yàlla Sams, moom moo nekk étoile am bi moom Mami. Bu ko defee moom laax du ñàkk yaa ngi gis image bi noonu, laax baax na lool mu di ko saraxe. Laax bi nag su amee soow piir moo gën, su ko amul nag mu doogay def soow yi nga xam ne moo xew léegi, yi ñuy waayal di ko def meew ak yooyu. Ba ci tey tamit ceebu yàpp baax na lool ci moom mu di ko saraxe. Sondel aussi baax na bu ànd ak dogal Yàlla mi dara tawut. Yii sarax bu ko dee def du ñàkk Yàlla mën na ko dimbali bu baax. Léegi nag heure yi dimanche bu nekk rek na jàpp ne 7 heures la étoile bi di génn, après 7 heures 14 heures. Lundi bu nekk rek ndem soob na Yàlla mi dara tawut 11 heures la, après 11 heures 18 heures. Mardi bi nag moom incha allah 8 heures après 8 heures 3 heures. Mercredi bi 12 heures benn yoon boobu rek lay génn. Jeudi bi incha allah ndem soob na Yàlla 9 heures après 9 heures 16 heures. Vendredi moo ci topp, vendredi une heure benn yoon boobu rek lay génn. Samedi 10 heures après 10 heures 17 heures. Kon boo ci jógee nga ñëw ci Aïssa, moom nag étoile bi dafay wala tabian bi moo jiitu, dafay nekk ndox. Tabian bi ni nag nekk xaw ma tabian bi ndox la, tabian bi ndox la, étoile bi nekk Marix, septième position la ci seen tabian doon ndox. Bu ko defee moom sarax yi kat pomme rouge baax na ci lool ba jéggi dayoo. Waaye nag lu gën ci lu muy saraxe, bu fekkonte ne dina ko mën a jënd fanaanoo ko ba set, loolu baax na lool ci moom. Suukar tamit baax na ci moom incha allahu taala. Raisin aussi baax na mu di ko saraxe. En même temps aussi jënd lu mel ni nuñ koy wax sax ginaar wala yu demee noonu, bàyyi joxe ko, loolu baax na ci comme sarax, baax na ci moom lool. Bu ko defee nag étoile am bi dimanche bu nekk une heure benn yoon boobu lay génn. Mardi xaw ma lundi 10 heures après 10 heures 17 heures. Mardi 7 heures lay génn après 7 heures 14 heures. Mercredi bi 11 heures après 11 heures 18 heures. Jeudi bu nekk 8 heures après 8 heures 3 heures. Vendredi 12 heures benn yoon boobu lay génn. Samedi 9 heures après 9 heures 16 heures lay moo ci moom lay dellu saat bu ànd ak dogal Yàlla mi dara tewut. Kon mën nañoo yem foofu ci tabian yi. Bu ko defee nag leeral tuuti ci kii bi ma doon wax, xam nga ci hasbunallah, xam nga hasbunallah wa ni'mal wakilu, moom li ci ne ci njariñ boo ko doon takk, maanaam mënee su ko takk. Moo tax Jaafar dañuy wax ne dafa daan wax ne yéem naa jaam bu ragal te du jëfandikoo hasbunallahu wa ni'mal wakilu, wala te xamut lan mooy hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ibrahima Riyahi nee nañ daan na ko jëfandikoo ab lim ngir aaru ci kattanu Yàlla ak njabootam, te mooy Ay taalibam ak ay njabootu boppam ak yeneen kilifa yu bari yoo xam ne daan nañ ko jëfandikoo moom hasbunallahu. Léegi nag moom boo doon jël valeur numérique am moom hasbunallahu, xam nga ci xadat dafa am lu ñu tuddee xadat boo xam ne xëy na comme fii ci Sénégal moom la ñuy aadade, ak xëy na ci yeneen dëkk yi lu mel ni côté sowu beeg yu demee noonu. Waaye boo jëlee hasbunallahu wa ni'mal wakiilu fii ci suñ côté, comme ñun suñ réew day doon 690, waaye ci yeneen dëkk yu bari dafay nekk 450, 450, comme lu mel ni côté Maghrib ak yu demee noonu, 450. Léegi nag bu fekkee nit ki dafay jëfandikoo hasbunallahu wa ni'mal wakiilu saa yu xëyee 450 fois, ak lu mu metti metti metti, bu ko ay nit dee fexelit du ñu mën ci moom dara ci kàttanu Yàlla. Bu demee nag ba nekk ci mbir bu tar ba jéggi dayo, mën na jëfandikoo limub 1111. Xam nga 1111 moo nekk laa taxaf, te laa taxaf am na lien ak tur Yàlla bi ñuy wax kaaf yi. Xëy na beneen yoon dinaa ci ñëw, waaye daal baax na nit di jëfandikoo hasbunallahu wa ni'mal wakiilu 450 fois su xëyee ak ngoon gi balaa muy tëdd, maanaam su xëyee balaa muy dem fenn ak balaa muy tëdd. Mbindeef mu Yàlla bind daanaka mënut ci moom dara ci kàttanu Yàlla. Bu demee ba nekk situation bu tar nag ba jéggi dayoo, mën na ko jëfandikoo 1111 fois moom hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Yaakaar naa ne loolu baax na. Baat yu nag yu gàtt la, daanaka ñeenti baat rek la, tolloog araf yi xëy na allahu yi, waaye boo ko doon firi ci wolof rek mooy Yàlla doy nañu sëkk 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 sëkk, te it doyloo nañ ko. Daanaka boo ko doon tekki rek loolu nga koy tekkee. Asbuna doy nañu allahu Yàlla, wa nixmate moom Yàlla baax na, wala wa nixmate amul morom moom Yàlla, alwakilu ci wéeruwaay. Kon nag ku wéeru ci Yàlla kenn mënut ci yow dara, kenn laa mënu laa bëmax ba nga daanu. Xanaa kay feneen ngay wéeru ñu bëmax la nga daanu, waaye déedéet, ci Yàlla moom kenn du ca wéeru rek ñu lay bëmax ngay daanu. Kon hasbunallahu wa nixmal wakiiloo ngi noonu. Yal na leen ci Yàlla defal barke, defal ñu ko ci barke alquranul karim.